Doon xeex quoi, xam nga. Comme li Macky Sall wax, teg concog yooyu. Xam nga, am na ñoo xam ne ils ont été élus fii, dégg nga leen, ñu jël leen, nominé leen, pas élu, nominé sax laay wax. Te ñoom amoon nañu ay problème si ay rapports yu leen épinglé. Vrai ou faux? Dégg nga ko ba tàyyi fi ñu koy wax. Donc yooyu yëpp ñu ngi nañ déglu, xool ba xam suite bi quoi, nan lay demee. Mënuñ ci, c'est-à-dire prononcé wu quoi. Penda, mënuñ ci sori. Dañuy def lu dul toog di xool lan mooy suite bi quoi, nan lay demee.
D'accord. Alors ci wàllub li nga xamante ni moom moo di presse bi, xam nga ni nag semaine ba ñu génn war nañ beneen liste ci li nga xamante ni ñoom ñoo di presse yi ñu reconnaître ci réew mi, ci en tout cas ci li nga xamante ni daal ñu ngi ko doon sàkku. Am njëkkoon nañ ci def benn jéego, am ñu nga xamante nee nañ liñ déposé woon ci seen i dossier dafa matandi woon ak yu ni mel, ba tax ñu recalé woon leen. Donc nag liste ba génn na bale yoon, am na ñu nga xamante ni génn, waaye dafa amoon ñi tamit ñeneen ñu nga xamante ni tamit dañ leen recalé woon, ñi daal reconnaître ñu parce que ba tey ñoom nekkuñu en règle. Te ñooñu nag daf ci bokkoon ñenn ci ku mel ni Dakar Actu, bokkoon ci Sénégo, Sene New, Thiès Info, Sen TV Info, Thiès 24, Actu Info ak Bour News. Ñoom nag nee nañu fi mu ne nii réintégré nañ leen ci boobule liste des médias reconnus, bu ñu toppee ba tey li nga xamante ni moom moo di li code de la presse wax. Ban déggil nañ ci mun a am?
Bon, man je pense que.
Maanaam génne nañ ci ñaari yoon ay groupe de presse di leen ci Waaw, di leen ci dugalaat.
Jëlaat leen. Waaw, peut-être Critères yi ñu doon kii lañ matal, après ñu matul woon, après ñu matal, loolu c'est pas diable. Ah. Pour man am na ñoo xam ne dañ dem ñu xool, am na si ñu bëri ñoo xamante ni dañ leen gars yi dañ leen recalé woon, n'est-ce pas? Taxaw.
Et pendant ce temps yenn groupe de presse yi, seen crédibilité yi nga xamante ni pertoon nañ ko ci.
Waaw, non, est-ce que peut-être mën na leen perte crédibilité? Je pense que loolu du leen perte seen.
Ah mais parce que loolu la may mën a Ndour Faye doon wax, c'est-à-dire boo xasee ba ñëw fenn ni diw tu n'es pas en règle, nekk en règle, kenn reconnaître la, bul xam kooku lan nga ko yàqal ci liggéeyam, parce que amoon na ay partenariat, amoon na ay convention en cours ak yeneen ak yeneen, te ñenn ñu bëri xëy na duñu bëgg liggéey ak koo xamante ne nekkul en règle.
Waaw, mais déjà léegi ñoom bu ñu demee ba recalé waat, maanaam bu ñu demee ba taxawaat, c'est-à-dire dañ leen rejeté woon. Accepté wuñu leen woon, mais après ñoom ñu dem matal, indiwaat dossiers yi, leen laaj formulaire yi, ñu matal ko ba ñu xoolaat ko, parce que erreur mën na am aussi si loolu.
Barki Demba Ndiaye, ñenn ñu mel Dakar ñu ne leen yéen tamit nekku leen ba tey en règle. Ba Dakar Actu Ba Dakar Actu waxoon sax ni ñoom fu mu ne dañuy génn Sénégal, dem ut feneen fu ñu investir ci beneen réew.
Mais léegi jëlaat nañ leen. Mais jëlaat nañ leen, non?
Jëlaat nañ leen, oui.
Bien, mais en tout cas lenn moom xam naa ko si quoi, que ñu del ñoom. Dañu war a nekk régime boo xam dañu war a bàyyi xel bu baax a baax presse sénégalaise bi. Bàyyi xel site yi. Gis nga combat bii, bu accès fii ba ñoom ñu jot ci pouvoir bi, ah, presse bi joué na ci rôle bu am doole. Nañ ko bàyyi xel. Te bi ñuy jug di xeex, ñun ñëpp dañ doon xeex parce que dañoo gëmoon ni Sénégal dafa nekkoon ci loxo yoo xam ne baaxul te dañ ko doon yàq. Loolu ñu gëmoon. Donc loolu nañ ko bàyyi xel, ñoom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax balaa ñuy def quoi que ce soit, ñu xool bu baax démb. Ku ci amul ñoom si ay dossiers yoo xam ne matagul sax, ñu dem ñoom ñu xool naka la ñuy def ba waxtaan ak moom, mu dem lijjanti ko ba mu mat. Ñu jàppale jeunesse bi, jàppale ñi investir ci presse bi, jàppale site ñëpp, ñu ànd liggéey, parce que Sénégal dëkku liberté d'expression la, Sénégal dëkku wax la, ñii dañuy wax seen xalaat. Am na yoo xam boo koy def rek day nduru leneen. Donc loolu am solo. Maa ngi dégg sax benn gars naan di expliquer ne ñu envoyé benn vidéo quoi, ku naan Abdou Nguer la xaw ma. Maa ngi koy big up de passage. Mu naan Xalaat TV télé terroriste la quoi. Loolu nag vraiment man d'accord ma si quoi.
Mu ne Xalaat TV.
Télé terroriste la ak waruñu ko reconnaître rek kërëb kërëb. Mais man je ne suis pas d'accord si loolu. Xalaat TV télé la boo xamante ni dafa liggéeyal Sénégal. Xalaat TV c'est a beaucoup travaillé pour le Sénégal, te pour man Xalaat TV dafa mériter respect. Nit nag il faut être reconnaissant. Man du ma fàtte jëf bu rafet, man du ma fëkk jëf. Xalaat TV amul lu mu deful pour Sénégalais yi taxaw mën a récupérer seen Sénégal. Léegi nag Sénégal bi ñu ko récupérer, ndax jox nañ ko ko yor Sénégal yor bu baax, ndax tax ndax Xalaat TV day continuer di def loolu? Xëy na foofu la ñuy nekk, foofu la ñuy nekk di lijjanti quoi, ndax Xalaat TV taxawaay ba mu amoon dem dina continuer di ko am, ndax crédibilité bu mu amoon dem dina continuer di ko am. Foofu la ñuy wax. Mais wax dëgg Yàlla, Xalaat TV bu ñu leen delloowul njukkal, waruñu leen sikk, waruñu leen ŋaaññe. Dañ ko war a reconnaître, yokku leen doole, di leen subventionner Xalaat TV, parce que mérite la. Damay encourager sama frère yi ne foofu noonu. Xaw ma leen, ah, xaw ma ci kenn. Mais juste rek pour wax ni nañ vraiment nañuy delloo nag fay naar bi xoromam, ndax ku nekk ñu delloo la sa cër.
D'accord. Jeudi bi di ñëw également, Farba Ngom war a janoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les enquêteurs. Jot na li nga xamante ni moo di convocation. Tahirou Sarr également ci ñu ñor a déglu ci la bokk.
Waaw, bon, wàllu xam nga wàllu justice sénégalaise moom, li ma la ci waxoon la wax, dama ne la maanaam nag bu ñuul boo ci amee soow mu weex.
Ay avocat am nee nañ ba tey nag ñoom xamuñu ba tey li ñuy toppee seen i client.
Ah, bu ñu demee nañ ko xam peut-être. Man dama ne nag bu ñuul boo ci amee soow mu weex da ngay sant. Justice sénégalaise bi fekk li Amadou Mansour Mbaye moom, Mamadou Mansour Mbaye moom nga xam mooy président Cour suprême, li mu leen waxoon keroog ci rentrée cour des tribunaux, li mu leen waxoon ni lan mooy problème mu justice bi, la leen wax carrément, wax ko Diomaye, wax leen dëgg yu leer. Gis nga, fekk justice bi mi ngi ci loxo politiciens yi, Magistrat yi, xam nga la wax ne la ñun, la police, la gendarmerie, ah, la justice, le peuple sénégalais, ñun ay victimes la ñun ñëpp ci ay nit yoo xamante ni il faut que la politique, les politiciens kese lañ pour seen problème crypto personnel, ay règlement de compte. Fekk justice sénégalaise libéré wuñ ko, président bàyyi di siège au conseil de la magistrature, fexew ñu nu ñu bàyyi justice mu libre, ñun nag bu ñu loo ci am jëlal. Man xaaruma dara ci justice sénégalaise parce que moomuñu seen bopp. Bàyyi ñu magistrat yi ñu attee seen ban seen coobarey bopp, bàyyi leen ñu demal seen bopp. Boo waxee ñu naan ay non, magistrat yi si boobam ñoo ne ñoom xam nga de mënuñ boo, mais loolu c'est faux. Amadou Mansour, Mamadou Mansour Mbaye moom xam nga waxul loolu keroog bi mu koy wax, keroog bi muy wax ak ñoom. Te pour dire vrai, magistrat yi ñun ñoo leen di fay, ñoom fayuñ ñu. Ñun peuple sénégalais bi ñoo jug xeex pour justice bi indépendante, parce que xam nañ ni justice bu indépendante lépp yàqu na. Maanaam justice lu jëm ci ay rapport yi nga wax de, rapport yi li jëm ci rapport, tout ce qui est rapport moom, cour des comptes ak yooyu noonu, yooyu yëpp Sonko yàq na ko, yàq na ko, yàq na justice bi ci angle boobu noonu, parce que taxawaay bi mu ci taxawee waru ci woon taxawee moom, parce que ku dund injustice la ñu doon xeex pour ñun ñu fexe ba Sénégal indépendant ci wàllu justice, ñu mën a xam ne justice day demee xelu boppam, demee doole boppam, moom boppam. Ba léegi justice bi ci loxoy président la nekk ak premier ministre.
Mais Sonko ani mu sax fan yii na mën nañ ko de, gëj na génn.
Ma ne moo xam nañ génn nag mu wax ñu pétrole bi ne moon di lijjanti, gaz bi mu dem jaayee Mauritanie nan la demee, mu wax sénégalais yi ñu xam loolu lan na génn. Bu ñëwee assemblée na ñëw taxaw mu wax ñu lan la wax ci loi OGM yi bi ñu war a tëbal, député yi taxaw si API bi ñu war a tëbal, homosexualité bi ñu war a criminaliser, c'est-à-dire yooyu yëpp mu wax ci, parce que ay engagement la, duñ ko may jàmm. Moo waxoon ne ñoom bu ñu amee majorité assemblée nationale, maanaam lépp luy dund day moins cher. Sénégalais yi sonn nañu. Ak koor yi di ñëw, gaz mi ngi cher, diwlin cher, ceeb cher, meew cher. C'est il faut ñu lijjanti Sénégal, bàyyi détails yi ñu nekk nii amul njariñ.
D'accord.
Xam nga topp nañ, ñi ngi topp kii, topp nañ diw, topp nañ, yaa ngi koy dégg, dëgg la, dañ leen war a topp, mais dafa am essentiel boo xam ñoom le minimum c'était ça, ñu taxaw si loolu d'abord.
D'accord.
Penda.
Karim, kontaan na ci na.
Maa lay bëggee.
La bàyyi nga tàggatoo.
Maa lay ziar bu baax a baax, di la bëggee Penda, di rafetlu émission bi. Waaw, di la jox daje ba.
Mardi bii di ñëwaat.
Fi wax rek xam nga. Ñoo xam ni yàlla moo tax, bu baaxee yàlla la. Su cóolee ñoo xam ne si ñun la.
Am na nag benn waaye bu lay toppandoo bu nekk Walfadjri.
Dimbali ma ngir yàlla.
Yaa ngi koy seetaan.
Penda, bàyyi ma.
Suy wax de damay mel ni Karim laa jàkkaarloo.
Bàyyi ma waaye gars yi mbalak rek.
Kooku yaa ngi koy seetaan est-ce que?
Sant yàlla rek, waaw bon.
Kii def col bi noonu.
Waaw, gis naa gis Partagé nañ ma ko, dama ree ba sonn quoi, gis naa ko, dama ree ba sonn, mais sant yàlla rek, Sénégal réewu jàmm la.
Tur bi laa xamul nag.
Tu vois, li am solo rek mooy ñun li ñuy wax nii lépp lu ñu ci wax rek pour njëriñu Sénégal. Faruñu fenn, contre ñu kenn, am nañu kenn, xeexuñu kenn. Li ñu bëgg rek mooy Sénégal defar. Donc ñu ngi woo Sénégal yëpp ci dëggal, jub, jubal, jubanti bis ñoom bu ñu woote woon, ñoom bu ñu ko deful, ñun ñu jubanti leen, jubal leen. Point final. Bëgg naa la.
Jaajëf Karim.
Sala rasulullah.
Jaajëf Karim. Donc maa ngi lay santaat bu baax a baax, di remercier la régie tuuti moo nekkoon ci machine beeg Babacar Ismaïla, la rédaction de Sénégal 7 di leen jox di daje incha Allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.